Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, jamono yi weesu da noo xëy xëy rek am yaari mbir yu xew yoo xam ne yépp day wone ñàkke worma ñaar ñu am wàccuwaay bu kawe ci jullit ñépp, rawatina ci murid yi. Mbir mu njëkk mi mooy li menn mbokk def, wax jum wax joj wàcce yaari waajur yonent bi da caa nekk, doye dal leen da caa nekk, ñàkke war ma yonent bi itam nekk ci. Meneen mbir mi it mooy li am mbooloo muy wax ne ci yoonu murid lañ bokk, teñ bëggoon a ñëw ci jumaa ji def fa luñ tudde tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy wër bi nga xam ne moom la ñuy wër kaaba gi bisub tabaski, nga xam ne manees naa wax ne mooy bis bi nga xam ne mooy ëpp ay nit yu koy wër ci kaaba gi ci àddina sépp. Mu doon ponk ci aj, te ci aj rek lay amee itam. Bokki mbir yii nag ak yu nuroog mbir yii xëyuñ xëy rek am, waaye dafa am yu leen jiitu yu ñuy bay bayal di ko seetaan muy dajaloo ba agsi fii. Ndax bu fekkee nit ñi dañ leen di bàyyi, deesu leen yar, deesu leen jubbanti, bu fekkee dañuy gis ay wàcc yoon ak i jàdd yoon, nu di ko woyofal, di ko sabental, di ko jëllale, bu fekkee dañuy gis kuy fésal ci waxam mbaa jëfam loo xam ne dafa safaanoo ak lislaam, te kenn koo xam ne waxam ca dana ci mën a am jeexit du ca wax, mooy ñëpp di ko seetaan. Mbokk yi, lu mel nii lépp bu dee am, war nañu séentu itam lu mel ne lii nu gis ci fan yi. Warmaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tax ñu warmaal lépp lu jokk ci moom ak képp ku jokk ci moom. Ndax ni ñu ko xamee, Yàlla dafa tànn ay yonentam, da leen a tànn ci biir nit ñi, da leen a aar itam ba lenn luy tax ñu mën leen a jam du am ci ñoom. Kon da leen a tànn, tànn fi ñu jóge itam ba lenn luy tax ñu leen di jam du am ci ñoom. Kon lenn luñ mën a wax ci ab yonent, sàkkantuma nag yonent bii, ay yonent yépp, lenn luy doon jam-jam du am ci ñoom ci seenu askan wala ci leneen. Sëñ bu mag bi itam radiyallahu anhu wa arda, moom mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bii di Tuuba, moo digle itam ñu tabax jumaam ji. Sëñ boobu li mu ràññi ko woon mooy topp sunna, tënku ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di xeex bidaa, mooy luñ sos di ko boole ci diine te bokku ci. Kon nag ku koy tuddoo nan la war a ñemee di ñëw ci dëkkam bii mu sos, bëgg a def ci jumaam ji mu digle, bëgg fee def loo xam ne bidaa la bu ñaaw bu bon. Nan la loolu mën a amee te fekk sëñ bii bi muy sos dëkk bii lim fi ñaan mooy Yàlla def ko dëkk bu ñuy toppe sunna, doon bañ a doon dëkk bu ñuy toppe bidaa. Nan la loolu mën a amee te fekk sëñ bii sos dëkk bii, ba muy sos dëkk bi dafa wane ne li tax mu sos ko mooy dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yépp daje ba noppi nag am ñu koy tuddoo di ñëw ci dëkkam bii mu sos ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci jumaa ji mu digle ñu di fi def, bëgg fee def Bidaa bu bon a bon, bu ñaaw a ñaaw. Mbokk yi, lu jaaduwut ñaawlu ko ak taxaw ci mu jóge fi te defe ko ca waxtu wañ ko defe war a defe, defe ko nañ ko war a defe it, loolu warugar la woo xam ne bu ëllëgee Yàlla dana koy laaj. Muy di ñaawlu lu mat a ñaawlu, di taxaw ci mu jóg fi. Kenn ku ne nag ca nam ko war a defe ak nam ko mën a defee, bu ëllëgee dana koy laaj. Sëñ bu mag bi itam njàngale mii mu fi andi, tasaare ko ak it aar ko ba duñ ci dugal lenn lu ci bokkul, loolu itam day sunu wargar nun ñëpp. Noonu ñaan Yàlla mu dimbalenu, taxawunu ba li nu war ci sunu diine ji war nu ci njàngalem sëñ bu mag bii doon jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nu mën koo defee na mu ko bëggee. Donc ñaan mu defar ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.